Bamba du suñu gaa, suñu waay la. Xam nga lu tax nekk suñu waay? Ànd bi dafa yàgg. Man bi may ñëw ANAS 2004 2005, boobu xamaguma dara, xale bu ndaw. Kon loolu tey te dama naan ni suñu waay bii di koy Cheikh Béthio Thioune la yor. Ku mer mu jëli la, ku soxla jëkkër mu may la, may la kër, jox la dépense. Ragal féete nag day xañ a wërsëg. Yéen bi mooy gën di bindee, moo ñu gën ba gën ñu ci ndey ak baay. Lim dégg kenn dégg ko. Ñun nag ñu nag moom ba biir àjjana. Newoon naa leen, képp ku nar a rey Mouhamadou Bamba Diop, da ngay jaar ci suñu néew ba pare. Loolu moo yëngal. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Léegi xale day ñëw ñu kii ci bureau ANAS bi.
Mama Aïda Samb dafay ñaan Sénégal jàpp sa micro rek wala yor sa téléphone, wax lu la neex rek sànni, mu dugg ci réseaux sociaux yi, ku ne di ko jot, te li ngay wax wóoru la, xamoo ko, maîtriser woo ko.
Fii.
Loolu tegul fenn. Li may njëkk a wax mooy pour leeral rek, Samba Boy yi doon def loolu, ñoom ñu ngi leen di woowee Fédération nationale des albinos du Sénégal. Ñeenti nit lañu. Tey 11 nit lañu. 11 nit mënuñoo xeex ak 10 500 personnes, c'est impossible. Loolu muy benn. Ñaar mooy fekk nañu centre boo xam ne ñun fañ ko fekkoon ak fañ ko jëlee ute na. Rafetaay bi nag ak nañ ko defaree, parce que ña fay dem duñu ay mala, ay xale yu puune ñoo fay dem. Dañ leen di defaral loo xam ne buñ fa nekkee dinañ ànd ak fierté, nangoo jàng, nekk ci condition yoo xam ne dana wane ne ñii tey vraiment la ñu ñàkkoon am nañ ko tey foofu ci centre bi. Nee nañ auberge la, auberge la pour 200 albinos, 200 albinos yu fa war a jànge. Il faut mu nekk auberge ci ñoom parce que fa la ñuy dëkk, waaye duñ fay lekk, duñ fay naan, duñ fay yére, duñ fay mbubu, duñ fay jàngalekat. Lépp fondation bi moo koy jël en charge. Waaye nag li gën a neex ci àdduna mooy boo nekkee woon ci dara, xeeb ko ba dem sos sa yëfu bopp. Soo demee ba sa yëfu bopp doxul, nga xam ne yow kuréel boobu da nga cee bëgg a delluwaat, dafa am bunt booy jaar. Ndax loo gis ci àdduna dafa tënku ci yoon. Tënku ci yoon moo tax ñu jël ay avocat yu am expérience, yu xam li ñuy def, xam fi ñuy teg seen tànk, xam li ñuy wax, nekk ay avocat de renommée, ñu jël leen teg leen suñu wet. Parce que dafa am luñ bëgg, am fuñ bëgg a àgg, te dañoo bëgg bu ñuy tënku tamit ñuy tënku ci dëgg. Mais tënku ci ay sos, ay wax lu dul dëgg, ay inventé ak accuser nit loo xam ne tegoo ko ci fenn, yaa ngi nax sa bopp, mënoon nax askan wi. Parce que tey yomb na loolu nga woo journaliste yi wax lu la neex, tuuma bu la neex nga teg ko ci kaw nit ki, mais day leer. Lii defe naa ne weddi gis bokku ci. Fédération nationale des albinos du Sénégal, Amadou Ali Sall moo ko jiite ak naataangoom. Lu muy wut ci ANAS ba naan day renouveler, fekk ku tabax këram, yor ay jëmtuwaayam, yor lépp, yow nga jóge sa kër ñëw ne da ngay yilif këram. Ba pare li ci gën a metti mooy ñi nga xam ne tey ñoo fi nekkal nguur gi, nga dem nax leen, wax leen lu dul dëgg. Mais man pour man gor sax war naa jomb loolu. Ñàkk jom nag weesuwul say mag say moroom liggéey ba mu sotti ba ñuy am résultat, nga bëgg bala nga nekkoon ñëw ne da nga koy foqati ci seen loxo. Loolu sàcc la. Sàcc nag tëj ci koso bi. Ñun nag li mu war danañ ko def ba mu leer ci kanam askan wi yëpp, xam ne ñii ay samba booy la ñu tekkiwul dara, wax ak sos lañ fi nekkee. Suñ bëggee dugg ANAS dañuy ñëw jaar fañ war a jaar, ñu ubbi leen bunt bi ñëw dugg. Te man damaa jàpp ne ñu boddi waruñoo boddi konte, ñun ñëpp ay albinos lañu. Ñoom ñëwuñu dugg, dañu ñëw fekk nekk ci bunt bi ñu dóor ko, song ko. Te lu mel noonu waxtaan naa ci ak kilifa yi ba pare, bañ xamal ma ne buñ fa ñëwee di fa indi ay woo leen ñu yabal police. Xeexu ñoo ñoom, répondre ci acte bi, parce que ñëw nañ fekk fii ay kilifa, ñëw nañ fekk fii benn agent bu BMS, kooku moo jóg, moo leen maîtriser, génne leen ci biti. Bi policiers yi ñëwee ci lañ rétablir ordre bi, jël leen yóbbu leen.